Bëri na ay youtubeurs yu nekk Sénégal fii wala ay débutants yoo xamante ne dañuy soog a dugg ci YouTube. Ñoom li leen sonal mooy wàllum suppression, maanaam supprimer seen YouTube, wala ñu dem ba nekk ci monétisation di monétiser, ñu démonétiser leen. Te ñoom sax jàppuñ ni wala xamuñ sax lan moo waral raison bu ñu mel. Ñoom ñi ngi supprimer seen ay chaîne, ñi ngi démonétiser seen ay chaîne. Mën na ni seen buñ am sax balaa yàgg ñu supprimer ko wala ñu démonétiser ko. Loolu nag moom la youtubeur yu bëri di jàmbat fii Sénégal. Tey nag fas yéene nañoo waxtaanee tuuti ci wàllum suppression chaîne wala wàllum démonétisation. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, c'est Moïse, namoon naa leen, j'espère que yéen a ma raw. Di leen wax ni balaa dara ngeen di liker vidéo bi, di abonné, activer cloche yi, da ngay partager vidéo yi, parce que ay vidéo yoo xam te ne jàpp na ni ñun am na njariñ ci yéen ñu koy seetaan ak ki nga xam te ne débutant la, day soog a dugg ci YouTube. Bu fekkente ni yow débutant nga, yaa ngi soog a dugg ci YouTube wala xamagoo sax lu YouTube, mën nga abonné te toog te patienté te xam ne lii seenu débutant la, maanaam nooy commencé de A à zéro ba mën a monétiser sa seen YouTube. Tey nag gars yi, li nga xam te ni moom mooy sujet bi ñuy waxtaanee mooy wàllum suppression seen YouTube, maanaam wàllum suppression seen YouTube wala wàllum démonétisation. Ñi nga xam te ne dañuy supprimer seen ay seen YouTube wala li leen sonal mooy démonétiser, rawatina li nga xam te ne moom mooy règlement YouTube yu bees yi ci 2026 bii nga xam ne gën na sévère. Wàllum supprimer seen YouTube gën na bëri, wàllum démonétisation gën na bëri. Ñu bëggoon ci indi ay leeral ak yoo war a maytu tuuti ci li nga xam te ni moom mooy wàllum démonétisation wala wàllum suppression seen YouTube. Li nga xam te ni moom mooy bi ci njëkk, règle bi ci njëkk mooy li nga xam ne ni moom mooy gën a bëri actuellement mooy suppression seen YouTube. Da ngay am seen YouTube, ñu supprimer ko te doo xam sax ban raison moo tax ñu supprimer ko. Loolu nag lu ci bëri bëri YouTube wax na ko. Léegi YouTube dafa andi benn règlement boo xam te ni mën na ni règlement bu bees la, wala mën na ni ñu ngi ciy soog a gën a ñu ngi ciy soog a gën a li nga xam te ni moom mooy concentré wu. Muy maanaam tey da ngay am sa chaîne YouTube bu ndaw boo xam ne ay 200 abonnés la, ay 300 abonnés, am sa beneen chaîne boo xam ne ni ay 5000 abonnés la, ay 20 000 abonnés jëm kaw, mais ñoo bokk même appareil boo leen connecté, maanaam ñoo bokk même téléphone boo leen connecté. Léegi nga xëy un bon jour, YouTube supprimer sa chaîne 200 abonnés bi wala sa chaîne 100 abonnés bi wala sa chaîne 3 abonnés bi. Bu nga ko supprimer, day wëlbatiku demaat supprimer sa chaîne li nga xam te ni moom mooy 5000 abonnés, te doo xam lu tax wala doo xam ban raison. Loolu nag lu koy waral maanaam bokk Gmail wala bokk ay appareil yoo xam te ni connecté nañ ci. Li nga xam te ni moom mooy YouTube léegi dafa xewal su supprimer sa benn chaîne, mu détecté ni sa beneen chaîne bi ak bii ak bi mu supprimer nii am na link, day dem supprimer beneen chaîne boobu ak bee nag lu mu mënta toll ci abonné, moo xam na am 100 abonné, 100 000 abonné, nga xam 200 000 abonné, ak nu mu mën am ci abonné, su détecté que ni chaîne bi mu supprimer nii ak beenee ak bii nii ñoo daal di yem wala ñoo bokk ku leen moom wala ñoo bokk fu ñu nekk, mën na supprimer bee. Ñu bëri nag loolu problème boobu la ñu am actuellement, parce que YouTube day supprimer seen benn chaîne, dellu supprimer seen beneen chaîne. Loolu nag soo ko gisee maanaam kon mooy da nga war a isoler sa ay chaîne. Sa ay chaîne YouTube waruñoo bokk ay Gmail wala ay portable yoo xam te ni ñoo yem. Tey jii bu fekkee da nga bëgg opté si nekk si YouTube am si lu mat 4 chaînes, 5 chaînes, 6 chaînes, war nga mën a protéger, mën nga am war nga mën a séparer chaînes yooyu ba duñ bokk maanaam fu ñu nekk, parce que bu ñu bokkee fu ñu nekk mën nga ñàkk sens que ni buñ supprimer si benn chaîne, mën nañ daal di boole raxasandoo chaîne yooyu yëpp, maanaam chaîne yi nga am yëpp mën nañ ko doo boole raxas, te benn chaîne rek moo ci am problème, mais day wàll li nga xam te ni moom mooy yeneen chaînes yi. Loolu nag dañ ciy bàyyi xel. Kon nag YouTube actuellement dafa am wàllante. Boo amee benn chaîne bu ndaw buñ supprimer, mën nañ supprimer sa chaîne bu mag, parce que chaîne bu ndaw bi mooy wàll bu mag bi. Kon nag loolu lañ ciy jël sa ay mesures, nga daal di isoler sa ay chaîne, maanaam séparer say chaîne. Boo mënee sax buñ bokk ay Gmail wala boo mënee duñ bokk même portable bu ñu connecté ñoom ñëpp. Bu fekkee da nga am seen ay chaînes yu monétisé, fexe leen xaajale, ber fii chaînes yi, ber fii chaînes yi, buñ bokk ay Gmail, parce que buñ bokkee Gmail, erreur boobu ngay def, buñ supprimer benn chaîne, YouTube de mën a raxasaale benn chaîne yëpp, mën a raxasaale chaîne yëpp, te fekk chaîne bi ñu supprimer ñëwul, yeneen chaînes yi doo ci mën jotaat. Loolu règlement la boo xam ne YouTube fan yii nii mu ngi ciy bëgg rey gars yi, te loolu nga bàyyi ci xel. Kon nag boo amee ay chaîne, na nga leen ber, nga séparer leen. Boo mënee buñ bokk appareil yu ñu connecté, soo mënee tamit buñ bokk Gmail bu ñu bokk. Loolu soo ko mënee dina la dimbali ci lu bëri ci ay suppression, nga mucc yi buñ supprimer yii mucc. Mais lu ko may soo deful lool rek, mën nañ boole raxasandoo yëpp. Voilà. Beneen bi mooy démonétisation. Wàllum démonétisation ba tey la même chose si supprimer chaîne. Li nga xam te ni moom mooy démonétisation tey jii, même boo amoon seen tey actuellement bu ñu démonétiser, mën nga risquer am la même chose, jàngoro boobu tamit mën na la wàll ñu supprimer, ñu démonétiser wala ñu supprimer sa beneen chaîne. Tey jii par exemple, yow mi nga xam ne da nga am AdSense, AdSense bi ñu supprimer chaîne bi ci nekkoon, AdSense boobu jàppal ni soo si ajouté waatee beneen chaîne mën nañ ko supprimer. Waaw, soo amee AdSense, AdSense bi YouTube supprimer si chaîne, Jàppal ni AdSense boobu, boo si monétiser waatee beneen chaîne, mën nañ ko supprimer wala mën nañ ko démonétiser. Voilà, léegi YouTube day topp li nga xamante ni moom mooy chaîne yi wala day topp sax AdSense yi. Tey jii soo amee AdSense, AdSense bi YouTube supprimer si chaîne wala mu démonétiser chaîne, boo ci ajouté waatee beneen chaîne bu monétiser, mën na ko démonétiser wala mën na ko supprimer. Kon loolu nga bàyyi si xel. Kon loolu lu mu lay jox, yow mi nga xamante ni da nga bëgg AdSense wala yow mi nga xam ne da ngay wut AdSense, xoolal AdSense boo xamante ni légal na, amul benn problème, nga associé ak sa chaîne. Mais lépp loo xamante ni wàllum isolé la, maanaam loo mën a def ba séparer sa ay AdSense wala sa ay Gmail bu ñu bokk, parce que YouTube mën na basé wu si AdSense, seen mën na bañ a am benn problème, mais nga jël AdSense boo xam ne ni mos nañ si supprimer seen, nga ajouté ko ak sa chaîne bi nga xam ne ni mosul am benn problème, YouTube mën na basé wu ci AdSense boobu supprimer sa chaîne wala mu démonétiser sa chaîne. Loolu mën a nekk. Kon li nga xam ne moom ngay bàyyi xel mooy del isolé sa Gmail yi, del xool bu baax ci li ngay monétiser say chaîne. Actuellement nag AdSense jafe na trop trop, mais AdSense boo ko bëggee, c'est disponible, ñun dañ koy daal di jaay. Seen YouTube tamit la même chose, soo ko bëggee dañ koy daal di jaay. Mais li nga xam te ni moom lañ la bëggoon a leeral ci vidéo bi muy maanaam soo mënee di isolé li nga xam te ni moom mooy sa ay maanaam sa ay chaîne YouTube. Boo amee quatre chaînes YouTube, fexeel ñaari bokk Gmail, yeneen ñaari bokk beneen Gmail. Waaw, soo amee ñaari portable, fexeel connecté yi si portable bi, connecté yi si portable bi, maanaam yëpp buñ bokk. Mi ngi mel ni benn exemple rek bu ndaw bu ma lay jox. Tey yow ak sa famille soo doon dem voyage, ñaanuñu ko Yàlla nag, yow ak sa famille ngeen doon dem voyage, xam nga dañ naan baaxul yéen ñëpp ngeen bokk benn oto, foog ngeen isolé wu, ñi jël oto bi, ñi jël oto bi. Tey musiba bu amoon, ñi mën a mucc, ñii Yàlla bu defee li gën nga xam ne loolu la. Mais dañuy tere famille bi yëpp bokk benn oto dem voyage, ñu isolé wu, ñiy jël oto bi, ñi jël oto bi. Exemple noonu la YouTube demee actuellement. Soo amee li nga xam te ni moom mooy ay chaîne, bëgg ci ubbi ay chaînes yu bëri, boo mënee isolé, buñ bokk machine yi ñu connecté, buñ bokk portable buñ ko appareil buñ connecté, soo amee machine nga ubbi ay navigateur yu bëri. Loolu lañ leen bëggoon a leeral li nga xam te ni moom mooy si vidéo bi. Di leen jox dig daje ba yeneen vidéo yi di ñëw. Bu fekkee am nga loo bëgg a laaj wala loo bëgg a demander, c'est possible suñ ci xamee, parce que ñun ay élèves leen comme yéen, dañoo nekk ci phase jàng. Suñ ci xamee tontu la, suñ ci xamul tamit ñu la xamuñu. Mais li lañ leen bëggoon a leeral ci li nga xam te ni moom mooy vidéo bi, di leen jox di daje ba vidéo bi di ñëw. Jaan jëf.